Instant ni maa ngi ñëw waa Kalz, instant yi nii maa leen di gërëm yee yokk oli bi RFM moom rajo bu ma neex la quoi. MC Thier mu ngi ñëw, jaajëf tee sama gaay yi.
Info News Real One.
Nañu dem party baby, ñi fanaani guddi Saturday day neex lu ma cap maani loo buggu coob rek wax ma ma commandé baby.
Nañu dem party baby, duma changer, nee naa la yow rek la baby, duma changer. Nañu dem party baby, ñu fanaane, nee naa la man duma changer.
Hey baby, dama lay gisal loo dugg sa biir xol lu weexoon xat ñu tool mujjee neex naak ñu tool xamoo sax nu ma la buggee ne dama la bugg ba jooy loolu def la naas na fi seen ndax yow rek yaa ma doy jara nga ma songu bala ndax sa tooyaay booy sa taar bi dina ma renda dina dox ba booy sonn si yow loolu fis mel ni ku mënul gis.
Allez, il s'appelle MC Thier bu Grand Yoff, qui représente également Grand Yoff, Keur Massar, comme ni mu ko waxee, donc di ko béggee bu baax a baax a baax. Alors ça, c'était à l'instant MC Thier qui prépare, comme ni mu ko waxee, MC Thier mi ngi préparé albumam, yàgg na ci game bi, il a sorti plusieurs singles, il a collaboré avec plusieurs artistes et cette fois-ci dafa génnee beneen xaw a topp un peu tendance bi ak beat bi, et puis bu nga ko tuddee Dem Party. Affaire à suivre, mën ngeen ko fekk ci chaîne YouTube am, retrouver leen ko foofu ak yeneen yoo xam ne mi ngi koy waajal. Merci MC Thier, dinañ gën a dellu soit ci single bi et puis félicitations, il est 15h20 minutes.